First class.
Classe mel ni
Waaw, Baara.
Ah.
Xanaa 2S ngeen xamante woon.
Xam nga Non, Baara Yàlla ma booleeg moom rek.
Tawar fa kàlla, macha Allah.
Yàlla ma booleeg moom rek.
Macha Allah.
Loo gis ma sañse rek, ah.
Baara la.
Waaw, Baara la.
Macha Allah.
Waaw, Baara la.
Ah, Baara, Baara, Baara kii na.
Maanaam maag moom ñu ngi def léegi ay at yu bari.
Tawar fa kàlla.
Lim ma jox ci yére attanu ma ko, ku ko sëf mbaam ay mbaam ak fas du dem.
Ndeysaan.
Waaw.
Kon bëri na.
Daf maa jox ba sonn, ma maye ba sonn.
Man de mayegoom man.
Waaw, dama lay wax rek ne Baara moom la kii, dégg nga, Baara moom léegi, dégg nga, waaw, Baara moom Baara moom Vito.
Man de mayoo
Yal na ma ko Yàlla Oui, c'est waaw, xam nga, comme li nga wax rek, passion.
Imam, yow sañse da laa jàpp, yow la sañse jàpp. Tawar fa kàlla, macha Allah.
Xam nga man dama bëgg sañse.
Civilisé.
Dégg nga.
Imam dafa civilisé waaye civilisé gu mel nii.
Sénégalais yëpp xam ne
Dramé yaa civilisé waaye.
Waaw, sañse, parfum, sa sol lu rafet, xeeñ lu neex, loolu moom dama koo bëgg ci sama biir xol.
Tawar fa kàlla.
Waaw, dégg nga.
Dañu koo bëgg.
Waaw, dëgg la.
Wala imaam ak mbaxanaam rek.
Maanaam sañse moom boo ma gisee.
Xam nga ne yow mbaxana mi yow la gën a jàpp ko Sonko.
Sonko nag sañsekat la de.
Sañsekat la, waaye yaa ko dàq sañse, yaa ko gën a dégg sañse.
Bon.
Te mbaxana mi yow la gën a jàpp. Tey sax li mu sol dafa ñaaw, man tey li mu sol Grand Théâtre.
Waaw.
Dafa ñaaw, li nga sol a rafet.
Gis nga Vito. Kilifa gi. Yal nañu ko Yàlla sàmmal. Yal nañu ko Yàlla sàmmal.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Xam nga Sonko moom.
Xool ko, xool ko.
Waaw.
Li nga naan daa
Xam nga lii Vito. Yow Vito, yow kon xamoo lu rafet.
Waaw.
Ali Baba Kumba Naar.
Ali Baba Kumba Naar.
Sama vidéo bi.
Imaam, doxalal.
Léegi man si man gisuma woon lii.
Féexalal sa xol laa la wax kay.
Jël sa doos.
Mais Khadim.
Noosal, noosal.
Gis nga gis nga sañse.
Imaam, noosal. Bijou, am na benn image, xaaral rek laataa bi jox ko image yu ñaar ñi ba ñu toogee. Xaar bi sa nuyoo lañ ne da yaa ci dugal imam.
Nuyoo bi ba léegi nuyoo bi.
Allahu akbar.
Nuyoo
Xoolal ma.
Xoolal lii, imam.
Xoolal lii, ñaar ñii de ba ajana rek.
Loo jàngat ci image bi, imam?
Mooy benn jëmm la rek.
Wallaay, wallaay.
Waaw, benn jëmm la rek. Xoolal ma yar bii rek.
Wallaay.
Xoolal ma bii yar.
Xoola Jomaay.
Xoolal ma yar bii mu àndal Jomaay.
Wallaay, ne tekk di ko déglu. Saa waay.
Xoolal ma dal gi mu àndal, macha Allah. Xoolal ma cofeel gii. Xoolal ma bii wor ma. Xoolal ma gii mbëggeel. Xoolal ma gii nangu kilifteef. C'est-à-dire mooy président bi, mais mu ngi woon àddina ne kii mooy sama kilifa ci àddina. Yal na Yàlla lafal leen cat.
Allahumma amin.
Yal na Yàlla lafal leen cat.
Amiin.
Dafa am photo yoo xam dafa rafet.
Wallahi.
Bii ci photo yi gën a rafet ci at mi, bii ci la bokk.
Non, waxtaan wi.
Waaw.
Waxtaan wi. Vidéo.
Ñi waaw, ndeysaan, c'est les cœurs qui parlent.
Wallahi.
Ñi dañuy wax.
Wax ko ci arab.
Ah.
Innal qulbu.
Al qulub tatakallam.
Wallahi. Al qulubu tatakallamu.
Waaw, mais Khadim, maa ngi doon wax ci Baara, gis nga Baara, yéen ñaar dafa am lu bëri lu ngeen niroo nag.
Ah.
Baara first class.
Baara first class.
Waaw, da ngeen a niroo ci xalaat ak xel.
Baara nekk mu baaral ma waay.
Waaw, léegi non, yow kañ bu soobee Yàlla.
Ah.
Yow Baara ci rakkam yi ngay bokk, yow maa la yóbbu ba ci Baara.
Ay ca kon.
Ne ko sa rakk jaa ngi nii, dafa am lu bëri lu ngeen niroo, bu ngeen waxtaanee di nga ko xam.
Incha Allah.
Yal na Yàlla barkeel.
Incha Allah.
Lan laa bëggoon a waxati?
Xaadi may nuyoo nañ ko bàyyi
Maa doon nuyoo de.
Waaw Xaadim, damaa jël sa nuyoo.
Non, maa ne bis na la jël direct ñu xool sañse bi.
Ah oui, waaw, sañse bi bis bi daf jël na ko ah.
Ay ca Xaadim, al qulubu tatakallam.
Waaw, di nuyu imam, di ko ziare bu baax a baax. Macha Allah.
Jërëjëf, waaw.
Di nuyu internet yi ñuy suivre yëpp d'ici et de la diaspora. Di leen jaajëfal bu baax a baax, ndax kat waxkat moom déglukat a ko fi bàyyi.
Te ñu ngi ñuy déglu de, tawaar fa kàlla.
Waxkat bu àndul ak déglukat moom waxtu lay tudd. Yàlla bu ñu waxtu. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ni émission yi seeni émission la.
Dëgg la.
Macha Allah. Di nuyu Bijou mi nekk ci régie bi ak ñu ko bokkal ñëpp. Di leen ziara bu baax a baax, di leen bëggee, di leen wax ni daal 3 fan yi moom Sénégal daa mel ni moo ngi neex.
Waaw, civilisé na de.
La laa la waxoon fii semaine passée.
Loo ma waxoon?
Laaju ma ndax am nga, est-ce que am nga confiance ci affaire bi.
Waaw, yow laa ko laajoon.
Man nga ko laajoon.
Waaw, man loolu kay, est-ce que du question boobu laa la njëkk a laaj moom.
Ah.
Waaw.
En tout cas macha Allah de.
Tawaar fa kàlla, Yàlla na.
Dégg nga conseil des ministres dem li fa tukkee yëpp.
Allahu akbar.
Dinañ ci ñëw léegi nii.
Yaa ngi ci yoon bi de.
Dinañ
Te nag wax ci baax na ci dekete. Image bi nga wane sànq. Baa ba ñu nuyoo ba pare, ma jël sama wàll ci image bi.
Dinañ ci ñëw léegi. Maa ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax a baax a baax. Vous êtes en direct sur 313 digital. Bu ngeen di seetaan ba ci yàgg.
Di nuyu mère Nafi.
Mère na fi mooy sama mère bi.
Sa mère bi.
Waaw, sama mère bi.
Mère na fi. Bitoo Ngi nii, jox naa ko numéro bi, nee naa ko na la woo.
Mère na fi.
Li moom li ma nag yoole en direct.
Léegi mère na fi, bu émission bi jeexee, fàttali ma mère na fi direct laa koy woo avant émission bi di jeex.
Jeex tàkk.
Incha Allah balaa ñuy tàggoo moo woo mère na fi direct. Xanaa ay wax day jeex.
Mais dafa xam naa di nga ko woo, di nga dem Pikine seeti ko.
Bu soobee suñu borom.
Mais Xaadim.
Ah.
Xam nga nag Vito, li ma jaaxal.
Ah.
Vito xaritu maire yi la.
Waaw.
Waaw.
Seetlu nga affaire bi.
Eh.
Ah, yow kii bu nekkee xaritu borom xam-xam yi.
Ah.
Ay docteurs yeeg yooyu, xanaa mënut a jël xam-xam yi jël maire yi. Parce que
Xaadim, damay fàttali kër bi ma naan diw borom xam-xam la, diw borom, mu ne ma waa man nag foo ma boole. Imaam yow ma ci boole.
Daal dara lu baax te civilisé. Ma ci xam nga toog fii.
Mais jëlal maire yi.
Waaw, Xaadim toog fii nga ne ko Xaadim naa la yóbbu ci baara first class te man ak yow ñu def 4 ans. Ne Xaadim docteur yi. Ñu ñoo lay si
Non, docteur Habib daf maa laaj numéro.
Léegi docteur Habib, lu tax laaju sama numéro man?
Docteur Habib, waaw, bon, laaj ko mais wax dëgg Waaw, docteur Habib Dieng, waaw.
Yor nga numéro docteur Habib? Waaw, boo paree woo docteur Habib ñu laaj ko lan moo tax laaj ko sama numéro.
Mu ngi lay dégg, docteur Habib Dieng mu ngi lay dégg.
Li waa ji waxoon patron ba. Ne ko patron waa ji moom poulailler bi jël surga bi. Mais surga bi léeg-léeg mu jël benn ginaar saaf lekk, bu ñëwee mu ne ko médd am na ginaar gu dee. Patron bi ne ko léegi bu ginaar dee tey da nga may woon médd bala nga ko suul. Mu ne patron, li nga bëgg mënul nekk, mënoo moom poulailler bi.
Waaw, ñu lay woon di meddi yi.
Ginaar bu ñoree yaa koy lekk, ah, di omelette ci nen yi, bëgg a jur góotoo dunq yi duñ ko nangu. Mais daal yow naa la bàyyi ak mairie, amul problème.
Bàyyi ma ak mairie.
Imam di nuyu sama mère bi ma joxoon jàllaam bi keroog.
Waaw, mère Koumbel.
Mère Koumbel. Maa ngi koy nuyu di ko ziyaara bu baax a baax.
Koumbel Diop.
Mère Koumbel Diop depuis Kër Massar.
Kër Massar.
Rufisque.
Nuyu di ko ziyaara Rufisque.
Waaw.
Di ko nuyu di ko ziyaara. Jot nañ ci teraanga yi, di ko jaajëfal bu baax. Woo na ma nag fekk ñu juyoo.
Waaw, ndeysaan.
Daf maa woo jotuma, ma koy woo jotuma ko.
Waaw, dëgg la.
Mais daal comme ñu nañ fi en direct.
Wallaahi.
Di ko sant di ko gërëm.
Waaw.
Macha Allah, yàlla na ko yàlla fay ci mbubbu àjjana ya.
Waaw, amiin yaa rabbi.
Bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Joxal ma Xaadim image bi bijou mu jël ci wàllam laataa ñuy dugg ci xew mi. Maa ngi leen rugi aaw ziyaar naa la soxna Njaay.
Vito.
Waaw.
Image bi boo ko doon tënk ci gàttal, mooy bégal say soppe, dalal seen xel, toroxal say noon. Ndax ñi leen sopp ñëpp lii lañ xam ci ñoom. Lii mooy dalal seen xel. Ndax fan yi passé bi ñu njortee ni réeroo am na seen diggante, bari na cooyum jur. Bari na ay xol yu ci yëngatu. Buñ gisee lii seen xel day dal. Te nag soo duggee ci politique am mbooloo mu la dar ba am fuñ la teg, ñenn ñi sax di leen xool ay bëtu waajur, ñi di leen xool bëtu soppe bu soree sori. Bu féewaloo amee seen diggante day jaaxal ñu bari. Buñ gisee lii nag seen xel dina dal, ndax lii dafa bokk ci li nga xam ne mooy garantie réussite projet bi. Mooy ñaar ñi nekk ci bopp bi ànd joxante loxo. Yaa ngi dégg wax bi. Bi ci des mooy réew mi bari na lu fi nit yëkkati bu sottee rek sa xarit benn bakken da cee jàpp. Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Salaatu wassalaam.
Bi mu fi jógee ay deretam a ngi fi woon. Mais Aboubacar Sadiq a ko wuutu. Loolu jàngat bu rëy la. Maam Borom Tuubaa deret boolewu ko ak maam Cheikh Fall. Te bi mu fi jógee xel yëpp ci moom la dem. Kon ça veut dire que ni am na loo xam bu boolee ay nit, surtout am réew nekk ci seeni loxo, réew mi am ci lu mu jóge, ñu yaakaar leen ci, ànd booloo rek moo leen war. Bi ci des it li tax ma ne dee toroxal seeni noonu, xam nga mooy lan? Dafa bari ñoo xam ne ci réew mi seen yitte yëpp mooy ñaar ñi nañ tàggoo, ngir seeni pexe ñoom mën a sotti. Ma toog fi ba taay wax ni képp koo xam ne nag say pexe mooy ñaar ñi nañ tàggoo, réew mi taxulaa jóg. Doo politicien, homme d'affaires nga. Ndax yi ngay dégg ñu naan pétrole ak gaz ci nga bëgg toog teg ci loxo ba jaay ko ñeneen, réew mi du ko jariñoo. Moo tax ma ne kon lu mel nii am na ñoo xam ne image bi du leen neex. Yaa ngi dégg wax bi. Léegi nag nit boo toogee ci chaise, lépp loo xam ne day tàngal sa xolu noonu, ci nga war a xëy di ci gont. Xam nga ñu may déggam déet. Ba ñu yeewoo ñenn ñi di joxoñ Jomaay naan ko wax nga dëgg, fii ngay joxoñ foofu laa toog fi ne ko am na ñoo xam ne bu ñu la gërëmee mooy taxawal arrière, yaa ngi juum. Ndax ñañ joxoñoon direction ña ci jaaroon démb ak bërki démb dañoo mbëkk miir. Yaa ngi dégg wax bi. Te nag nit am na lu mu lay yéene. Bul dugal kenn seen diggante, bul dugal dara seen diggante. Nañuy diisoo, nañuy waxtaan. Ndax am na loo xam ñoom ñaar a ko bokk, mooy bëgg nañ réew mi. Am na cofeel gu dox seen diggante ñoom ñaar ba ñu yegg si fii, nañ ko sàmm lu ñu mën, ndax loolu mooy garanti projet bi. Di leen wax nañ ci gën a sax, nañ ci gën a téye.
Nañ ci gën a sax, nañ ci gën a téye.
Communication bi moom dox na moom.
Civilisé na.
Waaw.
Yow loo jotee ak Thierno Bocoum?
Vito. Thierno Bocoum damay envoyé nar ma ci wax nag.
Wax ci kay.
Waaw.